Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bépp nit kuy déglu audio bi, di la ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal la, barkeel la ci barki Seyduna Muhammad. Di fàttali doomu aadama yi rek, dafa am benn jëmm ju baax ji nekkoon ci àddina bi, doon dimbali te Yàlla tax, doon wax dëgg te Yàlla tax, doon digle lu baax te Yàlla tax, doon tere lu bon te Yàlla tax. Jëmm jooju Yàlla jële ko fi woon am na 20 at, suba lay am 20 at, ñu di ko fàttaliku. Te jëmm jooju wax nañ ne ba mu génnee àddina suuluñu ko ci suuf, ñu ngi ko suul ci biir xol yi. Kooku mooy Abdul Aziz ad-Dabbaax. Ñuy ñaan mbokk jullit yi, képp ku jot audio bi nga defal ko fatiha 10 lixlaas ak benn, tëjee ko salaatul fatihi, ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli leeru maam Abdul Aziz Sy Dabbaax ak njabootu Seydi El Hadji Malick yépp. Ku partagé audio bi, yal na Yàlla defal say mbir ci barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba nga fekkee déwén di ko partagé waat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.